Ay waaye man mi yaa ma doon jëw, jàpp nañ ma di ndeke.
Xam nga moom dof la.
Waaw.
Moomu gën a dof.
Waaw, mais damay dugg ci actualité Mohamed. Gars yi nee nañ na nga safal làmb ji. Am na ku ma ko wax keroog, nee na Mohamed ni mu maîtriser làmb ji te day wax cof noppi. Diggante Zarko laa bëgg ñu waxtaanee ko ak Gris Bordeaux. Jege na làmb ji lool, waaye Gris Bordeaux, état physique am, état mystique am, waa Fass niñ ko waajalee, 2015 la gëj a am victoire. Moom Gris Bordeaux war a bëriwaat tey ak Zarko, soxla ndam lool. Gris ni ko Fass waajalee tey.
Lamine.
Waaw.
Damay wax ci wàllu mystique.
Ci mystique la ñuy njëkkee, waaw.
Gis nga ku xeeb xarxa fuufa. Xarxa fuufa ni la fuuf.
Loo déggee ci loolu?
Boo xeebee galaaj.
Waaw.
Galaaj jàpp la.
Dafa am ci ñaari mbëri ku jegal la jàpp.
Gris Bordeaux.
Le tigre de Fass.
Daa deful dara ci làmb ji, ma waxaat ko.
Ci wàllum mystique.
Mystique.
Waaw.
Defut dara ci làmb ji.
Mais loolu tey ñi nga xamante ni yàgg nañu seetaan waa Fass, xam nañu Gris Bordeaux, loolu est-ce que mën nañ koo dégg ci seen nopp ak Gris ni mu mel ci làmb, ni mu yàggee ci làmb, ni mu xamee làmb, borom soow mi?
Buñ ko nangoo, buñ ko nangul, loolu moo am. Buñ ko nangoo, buñ ko nanguwul.
Dafa gëmatul mystique xanaa.
Du ñàkk gëm mystique, xamoon na mystique. Ku xam mystique gëm ko. Ni froid ni chaud la ciy demee, te loolu du làmb. Bu dul dara, bët yi lay teg bët rek baaxul.
Kon Gris jour làmb ja li muy indi yëpp folklore lay doon xanaa.
Ay ree la may def de, li muy indi yëpp ay ree la may def.
Mais est-ce que du dafa dajeegul ak sëriñ yu baax voilà?
Da ngay jéem.
Mais jéemul.
Gis nga àdduna, boo bañee ñu nax la.
Waaw.
Doo daj mukk. Faaw ngay làmb di perte, ci ngay mës a daj waaji. Boo yàggee làmb di nga mës a daj.
Mais la faute à qui? Est-ce que du waa Fass wala Gris ci jëmmi boppam moo nanguwul?
Gris kilifa la, njaboot na. Am na soxna, am na ay njaboot. Bu dul dara mu xool ci njabootam. Tey bu jógee làmb ja dara dal ko, njabootam lay sonal rek. Modou Lo mi ñu naan gëmul gàllaaj.
Waaw.
Gëmatul gàllaaj.
Waaw.
Ak a gëm gàllaaj. Modou Lo bu gëmul woon gàllaaj, combat Siteu bi du bëre.
Waxoo du ñàkk de, mais da nga ne du bëre.
Du bëre, waxuma du ñàkk de, du bëre. Loolu laay wax, du bëre.
Ah.
Def nañ ko ci yaramam loo xamante ne.
Moom Modou.
Moom Modou Lo. Jàmbaar dëgg lañ koy def nga dem wuti. Maanaam lépp lu buur di xare, lépp lu doon yëkkati buur, Siteu amoon na ko. Lépp lu doon fal, Siteu amoon na ko. Mais daa gëm boppam, gëm galaaj, mu day galaaju.
Mais dama bëgg dikk ci Zarko itam, lu ko mystique jaral ci làmb ji ak fu mu teg mystique ak mystique am fu mu toll ci pourcentage.
Zarko bu njëkk ba gëmul woon mystique. Doole la daan demee ak fitam. Waaye Zarko léegi xam na ne làmb ji mystique da cee bokk. Da koy jaral muy dox lu sori, di yàq ay nelawam. Jekku na ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Zarko ku ko nar a arrêté?
Non, du ma ko wax, kon kooku da koy jël.
Ah.
Waaw.
Mais gis nga mbër mi ko nar a daani?
Gis naa ko, xam naa ki koy arrêté. Ci kàttanu Yàlla, buñ ca tollee, dinaa la Zarko kii da koy daan bu ñu gisantee.
Boo gisantee kan?
Yow.
Léegi Zarko nii ay sëriñam a baax, entraînement moo baax, dañ koo naxul ci mystique. Lu tax Zarko boobu ba léegi mënta am defet, di jàpp gone di daan? Wala moom mooy tànn nooy neexi?
Zarko tànnul. Ci liñ mooy won. Zarko tànnul. Zarko dafa nekk koo xamante ni dafa wàññeeku gëm gàllaaj. Luñ ko wax jaral na ko ci. Ba pare dafa ñamee liggéey ci yaramam. Physiquement boo xoolee dafa nangoo liggéey ci yaramam.
Gris Bordeaux du indi état ci làmb ji.
Du indi physique bu baax.
Maa ko wax, du indi état.
Biir lay indi.
Ah, en tout cas du indi état bu baax.
Làmb ji dóor mu daanu, mboot.
Non.
Yenu.
Du ma yàq.
Caxabal.
Du ma yàq.
Nooju.
Du ma yàq làmb jàmbur.
Pitingal. Wala dañ koy buddi.
En tout cas du ma yàq làmb jàmbur daal. En tout cas jël bu ñàkk fayda la de.
Jël bu ñàkk fayda mooy lan?
En tout cas jël bu ñàkk fayda la daal.
Comme?
Jël bi daal dina ñàkk fayda torop. Di nga dégg ñu ne diw waruloon daanoo nii.
Adji Sarr. Coow li jug na, Adji Sarr ne dafa bëgg ñu àttewaat ko. Balaa maa ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr nee na dafa bëgg ñu àttewaat ko diggante ak Ousmane Sonko.
Adji Sarr daa bëgg ko baal.
Daa bëgg Sénégalais yi baal ko.
Bëgg na ku ko baal pour mu ñibbisi, mais yaakaaram day tas. Waaw.
Ndax lan?
Duñ ko baal de.
Adji Sarr, est-ce que du day réccu?
Bu baax a baax a baax, réccu na lépp lu mu duggoon te dina dugal ñu bari. Dina am homme politique la ñuy wax. Homme politique du noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Dina am ay homme politique yu bari yu am gàcce.
Ci dossier Adji Sarr bi.
Waaw.
Ay waay, nañ ci tey.
Luñ ci mën a prêter attention, ñu bàyyi ko xel, ñu bari dinañ ci am gàcce.
Laa ilaha illallah.
Ñu bari dinañ ci am gàcce, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeye Khady Ndiaye, ndeysaan it génn na, moom it bëggaat na procès. Ay waay, man ñii nuñ bëggee procès nii.
Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Sonn na ci affaire bi.
Ndeysaan.
Ci côté mystique. Bu baax a baax a baax.
Dañ ko jàppoon wala dañ ko sëf, dañ ko kott, dañ ko.
Sonn na ci bu baax a baax, maanaam lu ma liggéey ci Ousmane Sonko benn, liggéey naa ko ci Ndeye Khady Ndiaye ñaar. Xaw moo ko nag.
Da nga ko doon jàppale ci wàllu mystique.
Waa, ndax man bëgguma kuy néewal nit doole. Bëri na lu mu doon.
Loolu Noo ko gisee? Da ngay toog xam ni kii dañ koy sot wala nu mu demee noonu?
Waaw, mais dama ciy seet rek. Su ma nee Babacar, Ndeye Khady Ndiaye nangam nangam, mu ne ma Ndeye Khady Ndiaye lii ak lii ak lii def nañ ko, lii def nañ ko lii.
Ci liggéey yu bëri ñu ko doon def, ci fu ñu ko doon def wala nu ñu ko doon defee?
Maanaam digalal nañ ko sax nag.
Luy loolu?
Maanaam jël nag, yóbbu ko biir géej, digal ko.
Liggéey tudd nañ turu Ndeye Khady Ndiaye ci nag.
Bi Loolu amee, Ndeye Khady Ndiaye dafa bëri deret bu mu tuur ci bakkanam ak feneen. Bëri na luñ ko liggéey. Am na benn liggéey. Pont émergence.
Waaw.
Lañ ko defoon. Maa waaxu ba foofu, jël ay booy fay leen ñu yëkkatil ma liñ ko defee, ma dindi ko ak sama loxo. Thiès ba Dakar dama ko dawal, woo ay booy fay leen, ni leen yëkkatil leen ma lii, ñu yëkkati ko, ma dindi li nekk ci suuf. Ñu ne ma yaa ko fi defoon, man leen waaw, maa ko fi defoon. Wallaay defuma ko fa, dama koo gis rek. Jamono boobu moom dafa feebar, dafa tëdd feebar. Doomam bu muccee na sant Yàlla. Man maa bëggul ku néewal doole doomu aadama.
Laa ilaha illa.
Boo bëggee jot sama jikko, laalal xale sama wet wala nga néewal doomu aadama sama wet, sama kanam, xanaa nga boole ñu ko.
Waaw.
Man nag lu ma waay def baax na, ay ree nga may def.
Mais ci dossier Ndeye Khady Ndiaye boobu dafa bëgg ñu àttewaat ko, ndax am na ñu ni diggante moom Ousmane Sonko seetaan da cee am. Ousmane Sonko mel na ko seetaan te boolewu ko ci projet bi ak lim ci daj yëpp, dem ba dugg ci kaso, dem ba ñu baal ma sax, est-ce que dugg na ci kaso, waaye lu bëri daj na ko ci projet bi.
Sonn na ci.
Dëgg digg nañ ko ci ba 200 millions, te bu ko neexoon diigal Ousmane Sonko, defu ko.
Waaw, bu jëloon 200 millions yooyu moom day dugg. Sonn na ci.
Dëgg la.
Daj na ci lu ne.
Waaw.
Waaye lim ci bëgg, loolu mënta nekk. Ku nekk am na loo moom. Bien vrai que ne daj na ci coono bu nekk, def nañ ko ci lu nekk, Loolu Ousmane Sonko la ak moom. Mais pour ñu attewaat. Moom yoonam nekku ci. Ak ñu ñàkk a attewaat, yoonam nekku ci. Ousmane Sonko nag moo war a wàññeeku woon ko ginnaaw. Eggale Babacar. Beneen bi. La mu bëgg a indi, moom day dugal boppam.
Mooy lan?
Bëgg naa changer ay waxam. Bu soppee ay waxam, day dugal boppam rek. Waaw, su doon may moom, yooyu yëpp bañ ko cee fekk. Lu waay lekk sa wërsëg la.
Junju nga de.